Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ab mbir mu doy waar moom lañu yeewoo tey ci altine ji 13 ci weeru juin, ak mbirum ki nga xamante ni moo di Serigne Assane Mbacké Khelcom, ki nga xamante ni ab conférencier religieux. Libération mu ngi ñuy xamal ni yoon teg na ko loxo àjjuma ji weesu, koy toppee li nga xamante ni moo di association de malfaiteurs, pédophilie, acte contre nature, détournement ak corruption de mineurs. Ñu ngi xamal nag ni moom mii di Serigne Assane Mbacké ñu ngi ko jàpp ak ki nga xamante ni moo di Beydi Sow, nekk ab jege ñaaleem, Abdourahmane Lo, nekk ab réceptionniste ca hôtel bu tudd Nina, Khadim Samb, ñu gën ko xam ci Jimboori, nekk ab woykatu diine. Lépp nag mu ngi tukkee ci ab plainte boo xamante ne O Diouf, toll ci 16 at, daal dina koy déposé, di xamle ni kii di Serigne Assane Mbacké Khelcom da daan egg ci moom, waaye yemu ci, daka daan forcé tamit ngir mu tëdd ak ñi nga xamante ni moo di Abdourahmane Lo, Beydi Amady Sow ak Khadim Samb di Jimboori. Ba tey ñu ngi ñuy xamal ni moom bu ko daan tëddee, dem na ci ba ci ab hôtel la ko daan yóbbu, bala mu yóbbu ko ci këram, ci kaw ab sijaara la ko daan defee. Mu doon lu doy waar, ndaxte Serigne Assane Seck moom, bi mu tax bu mu jàkkaarloowee ak policiers yi, lim leen xamal mooy dañ ko jàpp mystiquement, ndaxte sëriñ bii di TSN moom la jàpp ni moom moo ko yóbbee li mu nekkee, ndaxte tey ko nee na dafa demoon doon fa wut bayre, waaye depuis bi mu fa jógee ba léegi dafa am lu muy yëg ci xale yu góor yi. Ba tey moom mu ngi xamal ne sëñ Assane Mbacké de fu nekk dem na fa ngir faju. Nee na dem na ba Gàmbi, waaye tamit ñaan gu ne def na ko. Tey Libération di ñu xamal ni ki nga xamante ni moo di Khadim Samb di Jimboori moom ko yàgg def lu ñu mel la, ndaxte jàppoon nañ ko fi ba tëj ko fi 5 ati kaso ci ay mbir yu mel nii.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.